Li gën a am solo mooy xam sa sarax ak xam sa bés. Li gën a jafe mooy dox ba daje ku ko mën di ko def, kii ko mën di ko def. Ñi mu ko defal rëcc wuñu ko, li mu leen waxoon gis nañu ko. Serigne Abdoulaye Diop borom sarax si, Médina rue 37 angle 26, mooy borom sarax si, mooy borom li si xaar lu sell li, mooy borom bés yi nga xam ne lu mu la ca wax du dañ. Ku bëgg a tukki mbaa nga bëgg a takk, takkal lii mu lay wax ci bés, génnee ko ci sarax. Boo ko defee il faut que li mu lay wax di nga ko gis. Jafe na ci réew mi gis ku nu mel, même sëriñu tariyaax yi ci moom la ñuy xamtoo seeni bés. Yow mi amee jafe-jafe sa digg ak sa entreprise, moo xam fu ñu lay liggéeyloo mbaa sax sa barabu bopp la. Yow mi amee jafe-jafe ak wàllum yoon, ki sa digganteeg sa patron neexatul, sa soxna la mbaa sax sa doom la, moodu moodu ba nekk ca bitim réew di ko lijjanti mu të, ay kayitam mënul pare, mbaa sax ki ci réew mi bëgg a tukki mu jafe ko. Yow mi yëngu ci examen mbaa ngay xëccoo dara, barab la bu ñëpp di bëgg, soo ko bëggee na la ko jaral nga seeti Serigne Abdoulaye borom sarax si. Ñaan Yàlla la lay defal ci wàllum kurus, bu ko jaree mu dugal la xalwa, la ko war ci sarax mu digal la ko. Listixaar gu leer nañ ñi, seet gu wér péng, sarax su wér te wóor, ku ko bëgg ci réew mi Serigne Abdoulaye Diop borom sarax si moo ko fiy def. Ngir jot ci moom yomb na: 77 928 00 40 wala 76 547 27 80. Xam sa bésub takk mbaa sa bésub tekki, saraxu Abdoulaye Diop moo ci gaaw.
Omar, namoon naa la. Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Man de maa ngi jéggalu ci li nga xam ne def naa ko, parce que ba ma doon dem waroon naa la avertir pour nga xam ne sax maa ngi dem, ndax soo dinaa ci yow loolu te xam naa ko, waaye yow tamit fi nga mu toll man ak Yàlla rekk ñoo ko xam. Kon lépp lu ci mënoon am rek dama la waroon aviser ba pare, mais nag maa ngi jéggalu ci loolu bu baax a baax. Te sànq rek maa ngi doon waxtaan ak sama yaay di ko wax que ne pour nga yónnee suba, su ko defee nag ñu maye rek match ba tas, ñu jóge ci coow yi yëpp. Loolu daa moo gën te loolu laa xalaatoon, te defe naa ne sax yow sax loolu moo lay gënal, parce que waaj bi moom dafa yàgg torop.
Codé, yow xam nga sa bopp. Dama laaj, est-ce que xam nga sa bopp?
Omar.
Yow da nga ma jàppee dof, da nga ma jàppee benn vaurien wala da nga ma jàppee benn clown?
Yow Omar, lan moo fi indi waxu dof?
Déglu ma, yow lu tax ngay jékki-jékki dem sans pour autant man xaw ma fi nga nekk?
Loolu yëpp dëgg la, waaye suñu waxtaanee rek dinañ
Bu ma wax ngay wax. Yaa ngi dégg, jékki-jékki disparaître tout d'un coup, xaw ma ci loo nekk, indil ma nga ni problème boo xamante ne xaw ma fan laa koy waxee, ba di porter sama papa plainte, sama papa ëllëg di ko dugal ma kaso, lépp ngir yow. Ma xuloo feex sama xarit yi ngir yow, di ma xas, di ma naan ay jabaru silmaxa, may dëkku lépp, ma dégg lu nekk, gis lu nekk, surmonter lépp ngir yow. Takkaguma la sax ngay jël ses propres décisions di dem sans pour autant tàggu ma. Léegi yow su ma la takkee da est-ce que di nga ma tàggu? Est-ce que di nga ma jox gëdd bi ma am ci yow? Te et puis xam nga la laa lay yëgal, gis nga waxu takk boobu teg ko ci suuf, dootul mag yow.
Lan?
Est-ce que yaa ngi dégg?
Non yow Omar, da ngay caaxaan.
Dootul mag yow. Man du ma gis xale yu tooy yi nekk fii mel nu leen neex, di gis guddeeg bëccëg di takk saguru silmaxa bu mel ni yow. Est-ce que yaa ngi dégg? Ndax amoo ci man respect. Takk boobu dindi ko sa mind, dindi ko sa xel. Foofu laa yem ak yow te amatuma lu may waxal yow.
Lan ngay wax nii?
Jeex na, jeex na, un point c'est tout. Loolaa amoon lu ma lay wax.
Omar, yow yaay wax nii Omar.
Koddu, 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 Omar.
Waaw. Yoo xam ne da ngay gént.
Yaay na Omar. Omar lu mu wax?
Waaw. Omar de deful, waxul lu dul woo la. Woo la dana def. Waaw.
Allo. Ça va Omar? Omar, lan moo tax nga porte plainte sa papa? Loolu waroo ko woon def de. Dinga fi ñëw. Dinaa la xaar incha Allah.
Waa lii lan la tamit ci xale bu amul bàkkaar? Ah, sañse nga jànk. Lii lu mu doon?
Bàyyil di ma jey. Yow xam nga ne man li ngay gis nii di ko gis, franchement man mënuma ko gis. Mënuma gis sama bopp ndax li may sol rafet na wala rafetul.
Mais soo solo kay nga sentir ci sa bopp, xam nga ne li nga sol nice na.
Tu as parfaitement raison.
Te tamit bët yi amu ci solo, li ci am solo mooy xel bi ak xol bi kese moo ci am solo.
Si, tu as parfaitement raison. Ndax yow lépp lu ma sol kaw ba suuf yaay dem jëndi, yaay indi. Kon su ma ko solee dama ciy sentir à l'aise. Mais bon, bref, sa waa ji waxoon naa la ko, ñoom ñépp a yem.
Loolu kese moo ci am solo daal.
Gis nga depuis lors déggoo ko, gisoo ko, xamoo ci lu mu nekk. Message bu gën a ndaw envoyé wu la ko. Avec ça nga bëgg man ma insister.
Mais man tamit daal d'accord ma ak yow de, mais mënoon nga toog nga déglu ko, nga xam moom lan la lay wax. Nit ki soo ko déglul nan ngay xamee lu muy wax?
Chi copine, ils sont tous pareils, ñoom ñëpp a yem, benn lañu. Boo sii say nëf boo ci juutal mu nekk morom bi. Man yow xam nga ma bu baax, duma toog fii di ko déglu mu di ma ñàkkal fayda. Handicap bi nekk ci man nii dama koy accepter parce que suñu borom moo ma ko teg, mais nag duma nangu ku ma ci matadil.
Mais daal mënoon nga toog nga déglu ko, moo mënoon nga cee jële lu neex, mënoon nga cee jële lu naqari, mais nga toogoon rek nga déglu ko, tenter chance.
Écoute, on va essayer de passer à autre chose. C'est mieux que ñu nekk fii di wax kooku noonu. Vraiment dama la namm, moo tax ma seet si la.
Ah, comme que loolu nga bëgg ñu def loolu kon.
Baax na.
Kon Fatick nga may moom lu xew?
Naam yaay. Yaay, man de sànq ba nga may yee damaa gént gént bu doy waar sama diggante ak Omar.
Gént gu doy waar?
Waaw.
Loo gént?
Yaay, man de damaa gént Omar ñëw fii di ma xas xas boo yaakaar xas na ma ko ba tuddal ma sama bët yi, man loolu rek moo ma metti.
Yow de dangaa reer ba suur rek nelaw yu metti, coono gi nga jóge nga tëdd rek nelaw yu metti. Xam nga nelaw moom bu metti da ngay gént. Ay xam nga ne loolu Omar du ko def.
Yaay, ci biir gént gi mere naa Omar trop.
Mere?
Waaw.
Déggoo li ma la wax, Omar boo ko meree tooñ ko. Omar tey boo ko nee bu nee ci soo moom bu ne ku wax ci soo ci kanam sax lay wax mu ne yaram kàlla kodd ngay géntal Omar baal li ngay def.
Yow daal yaay, nee nañ bu ñu waxee rek nga faral Omar.
Sama xel daa dal ci moom.
Li ma gént daal tey na sama xel torop torop.
Su ma jógee léegi dinaa ut suukar sarxe ko, day neexal kii gént.
Suukar pour lan?
Nee nañ boo géntee gént gu la jaaxal da ngay sarxe suukar.
Waaw baax na, bàyyi di faral Omar. Waaw baax na. En tout cas tey na sama xel torop nag, xaw ma lan lan la waaye tey na sama xel. Wax naa la ko de.
Yow dangaa neex rek yow nopp Omar bay bëgg a dee toog fi daal tey na sama xel mere naa Omar.
Yaay waaw baax na, bu ñu waxee rek nga ni nga faral Omar.
Xam nga ne Omar sama doom la, waaye boo meree rek ma may ko keneen, man am naa beneen doom.
Ah waaw baax na.
Sama doom mag baa nga Baax.
Bañ yegg si.
Baax, yaa ngi toog.
Maa ngi toog de.
Kër Adja Kumba laa bëgg a dem te ñëw.
Adja la.
Kumba.
Toogal. Yow lan la? Lan ngay def kër Adja Kumba? Ah yow soo xëyee rek defar sa tagal ba mu baax, maquillé ba mu nice, nga teg ko ci kër Adja Kumba. Lan ngay def foofu?
Loolu nga may laaj. Comme quoi yow xamoo lu may wut kër Adja Kumba. Boobu demande yàqu na. Adja Kumba du ma xëy ci suba ba ci ngoon te gisante wuñu.
Gisante pour la?
Waxtaan xanaa. Dañ koy tere.
Xanaa man nekkuma fi.
Boo fi nekkee nag. Kër Adja Kumba dafa am lu ma fay lijjanti ci diggante Koddu ak Omar. Loolu laay lijjanti ci kër Adja Kumba.
Yow diggante boobu munoo ci régler maanu ci. Ah yow diggante boobu c'est pas vrai. Yow bu ma wax loo waay.
Waxal ndax boo ko njëkkewul di nga ko mujjee.
Ma ne diggante boobu ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Bàyyi leen di ci wax. Dimbalal sa doom ji, dimbali ko. Fi nga koy dugal du foofu.
Fan la? Fan la? Ak fan nga bëgg ma dugal ko fa? Ki ko bëgg mu bëgg ko. Bu duggul foofu fan lay dugg? Fan? Xam naa ni neexul te du la neex ba mukk, waaye lenn rek laa la bëgg a xamal. Gis nga diggante bii nit tuuti na pour yàq ko. Man maay ki koy defar. Wala gëmoo ma yow?
Koor lu mu xamul da ciy màndu, lu mu bëgg it da cee war a teey. Ndax gis nga soo bëggee falu te borom bi namul ci yow yëkkatiku, sooy jeego di daanu. Su ko defee mu tee nag sa kàddu ba dootoo àddu. Aaway soo dëgëree bopp nag bale mu jox sa moroom mais nga ne du fi amee, daa dee sol say dàll, jëfandikoo sa xelum kàccoor, daa di lagg dem seeti ji maamën. Su boobaa dinañu lekk say dërëm, jox la nag saafara, saafara balay sëlëm, te naa la léegi rek nga yori dërëm. Gis nga sa waajoojee soo ko moytuwul, waxuma la euro mbaa CFA, waaye yaay gën a daanu ab përëm, maa la ko wax. Te la mu lay takkal da lay la jël ay bàkkaar di la diisal. Daanaka nag su ko defee nag iblis daal di bett ci yow, xalaat bu ñaaw di la fitnaal. Te moo ne sangu-sanga yi wax na lépp wax ji, nee na lu waay takk te gëm ko lu ne ñu bàyyi lax loolee. Nga la waay kon sunu bëggee lu ñu noppal nanu doyloo alxuraan te sori ay caaxaan. Nit a ngi nii di dund si àdduna bi, gëm ABC weddi alif lam mim, ba loolu ko si wax rek mu daal di koy miim. Kasara kasara te mu ngi nii kat, loo si xamul nag su jaaxlee rek talal ay loxoom ne rabana. Ah waaw, bu fekkente ne tiit na as néew si xolam de, ku ko jege lool moo faatu. Dama ne sax mi te seexuloo dara ndax sa bopp la. Suñu bëggee lu ñu noppal de xam nga lu ñu war, ñenu xam ne borom bët bu rëy bii dara ump ko, te kenn ci ñun mënu koo rëcc, te ëllëg nag moom mooy àddu. Loolu nag laa bëgg ngeen xam ko te bàyyi seen tappale gu métti gi ngeen nekkee. Bàyyi leen seen tappale gi ngeen nekkee, ngëm rek a wóor.
Lu wànk di dox noor.
Foogoon naa ni sax doo ma xàmmee boo déggul samay tànk wala sama kàddu.
Samay bët moo muuru, waaye xel bi mi ngi lay yëg.
Xol bi tamit mi ngi lay gis.
Le philosophe. Tey dama ñëwoon pour ñu waxtaan ci benn affaire. Yow sama xarit nga, donc ci lépp lu may dugg rek war naa ci wax ak yow, rawatina mu nekk lu la jige. Dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ni dama am cofeel ci moom, bëgg naa ko lool, te yéen a bokk association.
Ah bon?
Aha.
Ah, avant tout damay kontaan ci loolu, ndax yow sama xarit nga, sama doomu ndey nga.
Dafa yàgg.
Te lépp loo bëgg suba ba ngoon dama ciy xar sama tànk tubéy.
Macha Allah.
Mais xale boobu ngay wax, nan la tudd?
Awa la tudd.
Pardon?
Awa.
Awa. Nu mu sant?
Awa Sané.
Frère, xam naa fi nga jëm, te rek dama lay yëgal benn affaire. Gis nga Awa boobu ngay wax, adduna bi yëpp xam nañ sama diggante ak moom. Bis boo jëlee sa xel def ko ci moom, sama diggante yow dina jeex, ndax Awa moomu sama karawu bakkan la.
Yaakaar naa da nga bëgg a yàq suma diggante ak yow, sama xaritoo ak yow. Nuru nañ tey lay jeex, ndax Awa boobu bu nekkee sa karawu bakkan dinaa ci jafandu ànd ak yow diri ko te duma bàyyi.
Ali, yow xam nga nu baax ne man gaynde laa, te su ma mattee dagg rek mooy tax ma bàyyi.
Naaj bi dafa tàng.
Tey moom fii laa lay entré tey.
Noo def?
Maa ngi nii, namm la.
Maa la raw.
Naka waa kër gi?
Deuxième ngay daw, maa la raw.
Dégg li.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Anda yaaram?
Yaram de daa tukki tukki bu ndaw rek gàtt.
Ah, kañ noonu?
Démb.
Ah d'accord.
Démb.
Wax nga dëgg, na nga def? Naka xale yi?
Maa ngi fi rek. Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ah, man dama ñëwoon rek, lañu waxtu waxoon ba tënk ko. Moo ma yëkkati ci mbiru Koddu. Waaye comme que Yàlla def na ni Omar moom fa mu nekkoon bàyyi nañ ko, jóge na fa. Koddu Yàlla def na delsi na ci suñuy loxo. Ñu def li ñuy def rek balaa cat di ci dugg.
Alhamdulilah. Waaw, loolu de moom dëgg.
Looluy dëgg. Man war na naa ñu waxtaan ci ba xam.
Loolu de dama ciy sant rek, waaye nag dem yaaram daa tukki, waaye du tee ñu def ko, ndaxte kim ko bàyyile mooy xeetam bi nga xam ne ñoom ñaar rek ñooy ànd.
Dëgg la. Waaw, kóllëreem la.
Moom la ko bàyyile. Nee na lépp lu ci war rek kooku mën na kaa def.
Incha Allah. Ah, sant Yàlla.
Nag sant Yàlla, lii moom nu mu ko yàkkamti woon.
Sant Yàlla. Waaw.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, nañ ko def rek
Mais bëggoon naa sax comme yow da nga ne woon, xam nga yow da ngaa bëgg lu rëy, toj sa ku taw toj fii nga bëggoon mbaaw gi.
na tooguma taxawuma fekk xewuma duma nekk.
Waaye yaaram de am na lu mu waxoon, mooy ndaw si nekk fi tam sant Ndooy, xam ma ay taxaw ma Ndooy tam gaañu.
Wa ay tëndooy, wax nga dëgg.
Wallaahi looloo tax mu ne bu kenn yëngal dara, moom daal nañ def lañu war a def, jël xale bi dugal ci néegam ba jamono neex.
Ay yow, ay tëndooy, ay tëndooy ku baax, ay tëndooy ku bëgg nit, am aajo, macha Allah.
Xew du wees. Billaahi. Billaahi. Wallaahi.
Yal na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, njaboot gi suñu borom teg ci loxo.
Amin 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 amin. Moom ñu fa fekk ñëpp.
Waaw, loolu de kenn mënu koo teggi, ndax ku nekk da ngay seet ci bu wàccoon sa kër it.
Wallaay dëgg la. Mu ngi noonu.
Te nag ree ak jooy mënta ànd, te xewit du wees.
Mënta ànd, mënta ànd.
Nañ ñaan Yàlla soriwul, mais dafa jege, dafa jege.
Waaw, bu doon dafa sori sax, waaw, mais soriwul fii ay. Wallaay loolu
Nañ ñaan Yàlla rek bu boobaa buñ defee li ñu def ba pare, ñu muur ko rek mu ñëw ndànk ci këram.
jeex na.
Su ko defee
Bis bu Yàlla defee jàmm,
duma wax.
man maay am turandoo sax, man mii man nga koy bàyyee. Boobaa nag nga toj fii.
Waaw, lii yëpp cat la sax, mënu cee ñàkk moom.
Waa gis nga waaj gu metti gi li fi jaar lépp.
Lii yëpp moom la, waaye nag Yàlla baax na.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla may ñu motti rek suñu sago, ndax lii moom mënuñu koo tëb di def leneen moom.
Amin amin. Waaye wallaay dëgg la, waaye tey duma la bàyyi moom. Fii ngay yendu, maa bëgg nga jàll ne sa xarit laa togg baxalu Saalum.
Ban ci Saalum am na diw ñor, bàyyi ma aju bu ma yëgoon damay indaal sama bos ba sax bi ma baaba gaale mayoon bi mu jógee Fuuta.
Waaw, jënd naa diw ñor. Dégg lii, Saalum Saalum nga nag.
Jàppal ne sama diggante yow day jeex tey kon.
Adduna bi yëpp xamee nañ ma du ma jàpp di bàyyi. Tu m'as déclaré la guerre, jaay nga ma sa bakkan.
Guerre nag ñaar a koy def, bu ma la bett. Tey moom dama bëggoon ñu waxtaan quoi, parce que depuis bi ma la déggee ci centre bi ba léegi, sama fit dalatul ci yow. Guddi, bëccëg, suba, ngoon dama lay xalaat. Te bi ma toogee tëdd waxtaan ak sama ngegenaay, waxuma dara lu dul mbëggeel rek. Ma bëgg la bëgg boo xam ne bëgg dëgg la, bëggu sincère la. Caaxaan taxumaa jóg, bëgg la rek te Yàlla tax. Te su ma sañoon nag, mbëggeel gii ma la bëgg, di nga ma ko bëggee comme ni ma la bëggee. Parce que sama mbëggeel ci yow, su ma toogoon nag fii di ko wax fii ba suba du fi jóg. Loo ci munti dégg mooy Awa, bëgg naa la te bëgg naa sama diggante ak yow nekk.
Galaay, xaw ma sax lan laay wax, parce que mooy yi ma dégg venant de toi daf ma bett, xaaruma ko woon en fait. Affaire de ay mbëggeel yii, pour man waroo ko mën a dugal sama diggante ak yow. Bañuma la nag, wax fa dëgg Yàlla, je t'aime bien, je t'aime comme un frère, en tant que ami. Tey bu ma nekkee ak yow, lan nga ma mënal, lan laa la mënal? Boo ma takkee, kenn mënalul sa morom dara. Man bu ma sañoon nga wut koo xamante ne nii ku am ay bët la, dina la mën a jàppale ci côté yépp. Man aussi pareil, ndax man du ma sëy ak silmaxa. Nii ma mel nii, su may dugg damay dugg ci koo xamante ne mënal na ma dara, dina ma teete. Yow ku baax nga, mun nga am ku ma gën, defal loolu. Te sama amitié ak yow bul ko yàq, franchement.
Awa, suñu amitié su gënul neex du mus a yàqu. Te man gëm naa ne sama mbëggeel ak yow day tax sama amitié gën a neex. Te yow suñu silmaxa maag yow amul benn problème, parce que ñu ngi dox suñu lu ñuy lépp, fépp fu ñu bëgg a dem niñ fay dem, lépp loo xam ne bëgg nañ ko tamit dinañ ko am, n'est-ce pas? Yaa ngi def say business ak say commerce pareil que moi. Kon yaakaar naa ne du ay problème bët moo tax accepté loo sama mbëggeel. Mais bëgg naa nga xam benn affaire: dërëm ak dërëm ñooy mën a ànd. Gisuma gisoo, nañu ànd te Yàlla tax, parce que gars yi dañ koy wax de, gumba tal na leneen lu dul tëbi teen.
Maodo, Codé.
Naam yaay.
Dama woon pour ñu waxtaan, ndax waajur war na fu mu toll di waxtaan ak njabootam. Boo gis Codé, li nga jàpp sa xol mer ko, nga jël ndox def ci meew, suukar ko mu saf, daal di naan. Dégg nga Maodo, yow it li nga nekkoon nga bàyyi ko. Wër gi ngay wër sa yaay, dama bëgg nga bàyyi ko. Maodo, amoo jeneen yaay ju dul man. Xanaa xamoo nee nañu ne nit dana jur te.
Te du jariñoo, ndax doom géej la rek, boo weeree ku nekkay jariñoo. Te yow man maa la jariñoo, nga jariñoo ndax may sa yaay. Li tax ma wax ko, sa yaay jee jur rek la am ci yow, man maa la yar. Sa papa bi may jël seeni nopp, kii liir la, yow ngay xale bu ndaw, xàmmee woon ndeyjoor ak càmmoñ. Kon jikko ju ne ci yow maa ko ci def. May ndamoo jikko ju ne ci yow, may sant Yàlla nag ndax moo ma ci jàppale. Kon yow sa démb paase na, kon démb tam paase na.
Yaay, naam sax li nga wax lépp dëgg la, waaye delloo la njukkal rek moo ma war, ndax ba dara dul dara yow kese laa gis nga yar ma ba ma toll nii ma toll tey, ba tey ma xàmme sama càmmoñ ak sama ndeyjoor. Kon sant la rek moo ma war, ba moo tax nag li nga wax insha Allah rabbi dinaa ko jëfee. Lépp li nga xam ne jàppoon naa ko bàyyi naa ko bis naka tey.
Alhamdulilah.
Yaay, bal ma àq bu baax a baax a baax, donte yow lañu am, amuñu keneen. Te Olof Njaay dafa ne lu la bett mën la. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax, nga baal ñu, ñun yow rek lañ am.
Jéggal naa la sama doom, yëg leen ne kontaan naa de, ndax tey boo fi amee xarit ëllëg, ndax mot nga takk jabar, kii mot na am jëkkër. Kon démb paase na, tey ngeen di nettali, te tey seen tey yi lépp rafet macha allah. Léegi na xam nga lu ma bëgg, ñu dundaat dund bu bees, kër gi neex, ñuy foo di kaf di ree, dégg nga?
Incha allah.
Ok, yaay sama doom.
Waa gis nga de, àdduna moom moo demee nii. Mbir moom soo siy dugg foog mu ànd ak coow, ànd ak ay wax, mais bon Yàlla baax na. Xam nga nit ki moom il faut toujours avoir la foi, te mooy loolu. Te man xam nga man wax moom dama koy dëkku, man awma problème boobu. Si si, dëgg la, dëgg la. Waaw, mi ngi noonu de. Après ñu déggoo fils. Mama.
Na nga def?
Maa ñaanal nga ma.
Ii, kenn du fàtte sa bopp.
Dafa leer.
Na nga def, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Da ngeen fanaane?
Ça va.
Lépp jàmm daal?
Waaw, lépp nickel.
Waaw, man dama la bëgg toujours gis, xam nga nga belli. Waaw.
Yaa mel ni toujours ravissante.
Gisoo de, bañ papa mel rek.
Cum.
Damay bañ xale yi këf ko di. Classe Mami Diallo gaa ngi toog ci côté bi, jëkkër la ñuy wut.
Sama jabar Yàlla mel ni yow.
Amin. Maa koy coaché.
Jeex na tàkk.
Na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien.
Ça va.
Alhamdulilah. Damaa bëggoon ñu waxtaanaat. Ndax man ak yow ci waxtaan lañ dëkk. Sama doom nga, mais sama xarit nga itam. Te gis naa ni lépp lu ñu waxtaanee diñ ci def sa kamtulaay kàttan ba jëfe ko ci kàttanu Yàlla. Tey na ma bëgg ñu waxtaan ci soxna si nga bëgg a jël, muy Koddu. Xale boobu dama ko bëgg sama xol. Loo ko bëgg maa la ko gën a bëgg. Loo ko nopp rek maa la ko gën a nopp. Parce que elle est aimable. Nattu suñu boroom daf koy wàcc ci jaam bi, nga gëm mu oyofal, nga weddi mu dëgëral te doo ci mën dara.
Tonton.
Waaw.
Lan la?
Dara xewul.
Dara la kay. Maa gis yaa ngi jooy ba sa rongañ yi mu ngi dal sa dënn te musuma laa gis nii. Lan la, lu xew?
Lenn rek moo tàngal sama xol, mooy damay bañ nga fàtte Yàlla, ndax jamono ji ñu toll ndaw yu bari fàtte nañ seen borom mi leen sàkk, te dara yóbbewu leen ko dul seen téléphone yi ñu nekk. Bàyyi naa la fi dem julli ji, ñëwaat toog, te mu óor ma óor Yàlla ni ba léegi yaa ngi toog demuloo julli, te xaw ma lu ko waral.
Sa diggante Koddu nag ñu ngi ci waaj a dugg. Sëy la, sëy ci ponk jaamu Yàlla yi ci la bokk, te nee naa la jaamu Yàlla benn seddu ci. Koddu bis bu Yàlla defee ba nga jël ko muy sa soxna, jiitale yërmande ba pare teg ci mbëggeel gi, parce que jigéen soo ko yërëmee bëgg ko deseelatoo ko dara. Loo am dinga ko bokk ak moom, loo ñàkk ngeen bokk muñ ko, ngeen dund ci sutura, dund ci ngor. Koddu du la mën a fóotal su boobaa, du la mën a paaseel, du la mën a raxasal, du la mën a defal loolu yépp. Yàlla moo dogal loolu, dañ koy nangu. Mais nag yaa ko tànn, yaa ko xool ba mu neex la, nga ni ma yaay kii laa bëgg. Te man Omar, koo bëgg rek ma bëgg la ko. Kon bu Yàlla defee ba loolu am daal, bul déglu, bul lëñ bët, bul lijjanti, jàppal sa jabar, suturaalal sa jabar, téyel sa jabar ba mu xam ne téye nga ko. Dangay bàyyi xel nag ni maag yaayam duñu ñaax. Je te l'ai toujours dit, kenn lañu mën ak moom, parce que lu bari dañ ko defandoo ensemble, muy rafet ba tey, te bëgguma dara ñaaw ci. Nga xoolaat leneen tam sa diggante sa papa ak man. Tubarkalla.
Macha Allah.
Téye na ma, suturaal na ma, yiir na ma, teg na ma ci condition yoo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, jeeg bu sañoon tey toogee sama place.
Dafa leer.
Kon nag loolu laa bëgg nga xool ko.
Incha Allah.
Te Koddu ngeen ànd te Yàlla rek tax, li ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla.
Incha Allah. Yaay booy, man li may wax chaque jour rek, man dama lay remercier, ndax nee naa la xel du doy. Dama lay remercier bu baax a baax. Te Olof Njaay lu muy wax, kéwél du tëb doom di bët, ndax gis naa ni nga dundee sama papa ci kër gi, te man sama référence nga, sama papa sama référence la, te ku xool si yéen du juum, ndax muñal nga ko, muñal na la. Donc conseil yi moom defe naa man sax su may tëdd dama koy répété, su may nelaw nga yem ci nelaw nee ma sa yaay lu mu la wax ma répété ko, ndax chaque jour da ngay dëkk di ma conseiller ci côté boobu. Dama lay remercier te xoolal bu ci am dara lu la nakari.
Sant Yàlla.
Say conseil moom dinaa ko jàpp, li nga wax sax dama ciy gën a dolli. Donc soo tëddee rek nelaw, dara du si ñaaw incha Allah.
Nekkul li nga yaakaar de, da fekk ne dama nekk jigéen rekk moo tax, waaye incha allahu rabbi su ma paree dinaa sangu set te dinaa commencé waat julli comme ni ma ko daan defee.
Loolu baax na, damay bañ rek nga bokk ci xale yi tey, ndax xale yi tey ñu bari sànku nañ, réer nañ, topp nañ àddina, fàtte Yàlla mi seen borom, te dara yóbbeewu leen ko dudut seen téléphone yi. Bu nu xëyee suba ba xaaju guddi ñu ngi ci téléphone yi rek di wax, fu batterie bi déchargé ñu dem chargé waat, nekk ci rek. Te loolu doxalul àddina. Àddina Yàlla moo ko moom, dara jarul fàtte Yàlla. Ak loo mënti ne, métier boo mënti métier woo, ak yitte boo mënti am, bum la jaral fàtte Yàlla. Sa yaay daf ma la dénk yàgg sa mag, ma yox leen, te bi ma lay dénk am ci man wóolute, waaye bu xoolee ni samay gët gisul duma leen dénk.
Dafa xool sama jaamu Yàlla mu doy ko, mu dénk ma leen. Na nga bàyyi sa xel ci Yàlla.
Dama yeewu, sama yaram bi dis gann, ma mel ni ku nekk ci ab tiis. Ma ne jàkk say gët xool, daal di gis asamaan si mu niis. Ma ne gees gis ay takkader ñu taxaw ci boppu koñ wi. Mënuma laajte nag, ni xam naa xel ne su ma laajee kenn du ma wax. Nopp amul kubéer. Ci laa ne teg di leen déglu. Jekki saay rek dégg benn làmmiñ wuy say, mu ngay sab, mu nga naan baay bi la, baay bi la, baay bi moo ko ko def, te gone gi nee na yàgg na ko koo def, waaye da koo ne woon soo ko waxee dama lay faat. Loxo daal di dar gémmiñ, nopp dalooti. Dafa mel ni baay ba dafa tëddee doom ji. Subhanallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Si laa gën a dem nag, gën a jege mbooloo mi, yebalati saay nopp. Si noonu rek ma dégg benn làmmiñ bu sab naan baayu jiitle ba la, baayu jiitle ba moo ko ko def. Est-ce que kon jombu amatul, jombu amatul? Ba noppi nag ngeen bëgg ma kul bañ a addu si yi la ñaaw teef may gis si àdduna bi kaaw teef. Ah, ana lan moo waral seenu tekkaaral? Ah, lan moo waral seenu tekkaaral laa bëgg a xam. Ana lan moo waral yi la jëf yu ñaaw yi nga xam ne doomi aadama yi léegi ñu ngi koy def mel ni ay mala? Dama ne àdduna bi yàqu na yaxeet yaxeet te neexut a defaraat, ndax xam nga ko. Waaw waaw, dama ne fóot leen seen xol yi te defaraat seen jikko yi. Loolu mooy li leen war, te jéem a rafetal seen dund, te xam ne dund gi daanaka jeex na ba noppi. Moo waay, moo waay, lan moo fi jar li? Ay, xaw ma bàyyub jiitle la, xaw ma doomub jiitle, waaye nag li wër te wóor mooy takk deri duñ ko may dara. Gis nga lii di mbirum viol, lii di mbirum rey nit, lii di mbirum yamba, luwaa bi mayee tunu si dara dara. Su ngeen ko xamul nag, man mi ko xam ma jottali leen ko. Boo demee sax xam ngeen ko, da ngeen di def la neex, espèce de malin.
Yow yaa am chance.
Waaye foo doon dem ni?
Dama doon génn de, da nga doon ñëw doo fi fekk kenn kenn nekk.
Kon de heureusement waxatu bu daje geesu la. Yow laa soxla woon di.
Acca bisimilah maa
Ah, am sa jekk.
Dafa génn.
Dafa génn. Yow laa soxla woon tête à tête. Waaye Omar moom di nga ko xool ba mu takk silmaxa bii. Looy ree? Omar di nga seetaan mu takk yow silmaxa bii. Ñii nga xam ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu dékkee duñu añ. Kër ga moom keroog ba ma fa demee di yóbbu waru gar ba xol bu nakkari laa fa jëlee. Ma ñëw ba ci buntu kër gi ñu ne ma fii la, ndax man ba may dem xaw ma li xew. Ma ñëw ba ci buntu kër gi ñu ne ma fii la, foofu sax laa yëgee ni sax xale bi silmaxa la. Maam lu ma naqari lool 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 lool. Damaa xam ni Omar ni mu mel, jóge bitim réew, yéenee ko ku dul silmaxa. Ak man bàjjoon Omar, xoolal ni ma mel ci dëkk bi. Yow baayu Omar ni nga mel ci dëgg dëkk bi, sa doom koy seetaan muy takk ay silmaxa pour lan?
Du yéen a gisal seen bopp ni mu la naqaree noonu la ma mettee. D'accorduma ci tey, d'accorduma ci ëllëg. Gis nga Omar, Dama ko jur fi ma ko war a jure, yar ko fi ma ko war a yare, def ci moom alal jurul jeex.
Te muy dëgg.
Li ma lay xamal mooy tant que maa ngi dund, sëy bi du am tey, du am suba.
Mooy dëgg de. Lépp nag pexee ndeyam la. Aji laay lu njig njaaga mooy njaag, ndax moo ba max Omar ci xale bi. Omar naam commencement yërmande moo ko fi dugaloon, waaye aji laay sa jabar jooju moo ci buux gone gi naan kaan yaayam sama wóllëre laak dugg na fii génn na fii. Lenn de naa la ko xamal, mbaa yëg nga ne mbir mi du neen, te billaay lu loxo def loxo dina ko dindi. Yow boo ci jugulee man bàjjanam dinaa ci jug par A wala par B nag.
Ma ne dinaa ci jóg ci nii wala ci nee.
Yaay xool.
Te xoolal, mbooloo mooy doole. Nee nga di nga ci jóg. Man dinaa ci jóg ci baatin, yow tam jógal.
Incha allah. Ci zaahir bu ma awee fii nga aw fii. Gis nga ko am kër ndey am nga kër baay, gannaaw ba yaayam moom ma ngi koy buux ci ko nga sirmaxa bi. Waaye bu ñëwee ban njëriñ la koy amal? Moom sax bu ñëwee moom ndeyam ban njëriñ la koy amal? Yow koo xam ne mënu laa fóotal, mënu laa paaseel, mënu laa toggal, mënu laa yekkal, bu waree sëy ak jëkkëram sax xam naa day làmbatu naan nii. Loolu ban sens la am? Loolu jabar la. Boo ci bu gis nga boo ci jugulee man bàjjanam maa ciy jug. Te nag xoolal am naa sama baa boo xamante ne dama koo wóolu de.
Bu sa xol sedd.
Gis nga kooku lu ma mës a defal teg naa ci sama bët bii.
Oui.
Waaw, mais te seen koñ bi lu fi xew bëri na coow.
Gis nga de, kër gi ñu dend fii de moo am ku ñuy takk tey.
Takk yee jig nga ko.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Ci waxal kay mu gaaw wàll ma.
Non, yow yaa ko wàll. Parce que non, dafa njëkk a xew rek.
Ah, waaw baax na.
Dafa njëkk a xew rek, mais fu mu toll nii yow yaa ko jig. Xanaa daf la koŋ
Waaw baax na.
ni nga joŋee. Waaw, mais tey fi nga génnee ah gën a bel nii, gën a charmante, di ma gën a dofloo.
Bàyyi tooñ. Waa gis nga ni ñuy def. Waaw baax na. Daam lu ma la bëggoon wax nag.
Mbaa jàmm?
Jàmm ak salaam.
Maa lay dégg.
Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci li ma defoon, ci li ma demoon. Maa ngi jéggalu bu baax a baax pour nga baal ma ma dem. Xam naa ne metti na la trop.
Code affaire de jégaloo, affaire de dem, affaire de plainte, waxuma loolu, indiwuma fi loolu, fàtte naa ko, yàgg na. Man di nga fu mu toll nii suñu projet mariage bi nga xam ne nelawatuma, lekkatuma. Sama yaay moom maa ko tane moom instant bi moom kenn xamatul ci lu mu ne, day dem ak ñëw jaabante. Xam nga man nag fu mu toll nii si wàllu organisation bi, xam nga tu es une reine te jigéen dañ ko war a satisfaire, xam nga mu kontaan bésam, ñaata solu ngay solu. En plus am na ay traiteurs yi ma engagé tamit, waxtaan nañu ci affaire organisation bi, ñu xool nu muy demee, genre yooyu quoi, parce que xam naa da nga bëgg lu rëy. Imagine ko du ñëw fële ak cinq solom, ah seen yooyu ñuy def noonu, nu mu tudd, ay pause xef ak genre yooyu cum. Non, fu mu toll nii xoolal, je suis l'homme le plus heureux du monde. Xool ko ak a jonge, xool ko muy absenté. Da nga yàkkamti sa àdduna nag, looloo la yàq. Eh mon cœur, kii jongewul rek. Koddu.
Wuy sama ndey Omar, bàyyi ma, bàyyi ma ngir Yàlla, bàyyi ma, bàyyi ma, bu ma laal, bàyyi ma,
Eh Koddu, eh lan la?
bàyyi ma Omar.
Mais Koddu, man la Omar eh.
Waaw, sama yaay mi ngi nii sax am sama papa.
Kon allo, waaw, yaram naa def ba yaa ngi ci jàmm bu baax? Alhamdulilah. Déedéet, du dara de. Kon daal ma jaaxal, fii la toog di waxtaan ak Omar, jékki-jékki rek da yuuxu yi daal daanu. Ba mu daanoo ba léegi mu ngi nelaw. Déedéet, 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 jarul ñëw. Li nga nekk looloo gën a nekk farata. Ajalaa ngi fi, Omar a ngi ni, Maodo ngi ni taxaw. Waaw, woo naa imaam kay. Waaw, nee na mu ngi ñëw.
Yàlla baax na. Waaye kay dina ko dégg, nuyu ñu waa foofu. Yaram ne na mu lay nuyu.
Maa ngi koy fay. Waa Jaakumba, lii moom doy na waar di. Lii ngi bëgg a ëpp nag de, mi ngi bëgg a ëpp ay loxo de. Ah.
Nii de nañ ko gisee nii.
Ay yaay, nga yaakaar ne duñu yóbbu ko du hôpital?
Waaw Maodo, lii du faju hôpital, lii du faju hôpital. Man kay xaw ma lii lu mu doon rek, xanaa Yàlla moo ko dogalee ni, waaye lii du faju hôpital. Kee ngi nelaw.
Omar, Omar, loo wax ak kii ba mu daanu fii ci kaw nit ñi?
Yaay, lan laa koy wax lu dul jàmm ak salaam ak suñu projet mariage bi ñu nekk nii, organisation bi, fête yi, ma koy laaj ndax traiteur nga bëgg a genre yooyu ko du jikki-jikki rek daanu. Maman mi ngi doon dégg suñu waxtaan ma ak moom, mi ngi doon ree kaf foore, mu jikki-jikki daanu. Ma mënuma comprendre situation bi, mënuma comprendre.
Dara rek xam na dangaa tiit, waaye Omar mi xam nga ne du wax ko du lu koy daaneel.
Ah, loo xam ci xale yi.
Fii la ñu nekk di kaf di foor, man fee laa nekk dajale bagage, waaye gis nga seen reetaan geeg seen kaf gi moo ma yóbbaal ba may reetaan, sama yoon nekku ci waxtaan bi. Koddu kay mu ngi nii rek ci jóg.
Ah, moom wax dëgg Yàlla de, nam dong laa la def de. Bu baax a baax a baax a baax.
Wax nga dëgg, macha allah.
Ndax fan yi moom gëj naa fi lool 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 lool.
Wax nga dëgg.
Donte nag bëgg nga ceeb torop nag, waaye daanaa fi agsi.
Ceeb kay sa yëf la moom, wax dëgg Yàlla.
Guèye.
Macha allah.
Sa jànq ba. Muy Nafisatu. Waaw, xam nga waxoon naa la ne dañ ko bëgg a maye.
Nafisatu, waaw.
Ba waxoon ki koy bëgg muy Imam Bisaan. Ba waxoon la dat ba it lépp nag. Waaye nag am la am lënt mu ci amaat.
Ndeysaan.
Mooy Imam Bisaan ma nga xam daal moo ko doon bëgg. Ndekete moo ko jur, mooy baayam.
Ndeysaan.
Ndax jamono yi xale da koo jàppoon ci ngoneem. Ba mu jote woon nag yaay Nafisatu, muy Nafisatu mu mag. Ba mu wonoon ca lor daal. Waaye nag ba mu ko waxee daal daa bañoon, ndax jamono yi sanas la woon rek, xam nga. Ni koy golee xam mu bañoon ko ba tey jii daal Yàlla dogal mu amoon ca Nafisatu mi.
Ndeysaan.
Ñu daje, xam naa nag deret la.
Macha allah.
Ndax deret dafay xeeñ. Mu bëggoon ko trop moom it Nafisatu it mu amoon cofeel ci moom. Ba mu ñëwoon waxtaan ba ñu waroon ko may, ndekete mooy waajuram.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndekete yow booba deret la.
Ndeysaan, deret jàpp xeeñ.
Ndekete deret a leen jaxase, waaw, deret jaa xeeñ.
Ñu ko deret jàppee.
Ba ñu defoon ko daal, waaye daal ginnaaw bi daal la ñu xam ne daal moom mooy waajuram, moo ko jur.
Macha allah.
Looloo tax daal boobu ba nëga ni ñëwaatuma fi. Ak it Nafisatu yi fi dal ci kawam gone la, te xam gone lu yóbbu bopp bi day gaaw, dafay gaaw a yomb.
Wallaay ndeysaan.
Boobu nëga ni na ma nekk ci moom, mu ne woon du dégg loolu. Moom moo tee ñëw boobu ba nëga ni, waaye sama xel a ngi woon ci yow.
Macha allah. Am na solo Seck, am na solo trop trop trop. Ah, wax jooju de, wax dëgg Yàlla, xanaa dama ko féetale rek, waaye jotoon naa ko nii daal nga ma ko waxee, noonu laa ko déggee woon.
Dégg.
Ndax wax ji ñëw na ba fii ma toog nii, wax dëgg Yàlla, nii nga ma ko waxee daal noonu lañ ma ko nettalee.
Cey Sénégal, Sénégal daal doy na waar lool lool, ndax loolu de yaakaaroon naa ne ci suñu biir rek la yem. Ndekete yow booba mu ngi ci dëkk bi wëndeelu.
Doy na waar.
Cey.
Ah, Sénégal loolu mooy seen jikko, wax yëfi jàmbur daf leen yomb, maandu wuñ ci dara, surtout jëw. Jëw moom dañ ko mën trop, wax dëgg Yàlla. Mawlana Cheikh Lislam Aji Ibrahima Niass daan na wax mu ne tukki naa fu nekk ci àddina bi, réew mu bari dem naa fa, waaye mosumaa gis ñu baaxee ni waa Sénégal, mosumaa gis ñu tabee ni ñoom, mosumaa gis ñu laabiree ni ñoom, gisuma ku leen dàq jaamu Yàlla, demeet ba mu jeex tàkk, gisuma, gisuma, gisuma. Mu ne waaye nag li leen yàqal rek mooy jëw.
Cey.
Jëw rek ay seen problème.
Waay
Ñaar ñu toog rek ñu ngi ci kenn.
wallaahi.
Nit loo xaritoo xaritoo ak moom du tere su la wanee ginnaaw nga jëw ko. Ah, ana diw moom de amatul dara fi mu toll nii, moom de lam soloon démb la solaat tey, moom de lim togg tey këram, moom de loolu rek la ñuy nee.
Cey, déggal jooju wax rek.
Waaw, te loolu xam nga ne jamono yàqu na.
Man ko déggal jooju wax rek, waxi ku baax kooku tey Cheikh Ibrahima. Xam nga ne wax jooju ba mu koy wax ak léegi yàgg na, waaye jamono jëm ko doon waxee taxutoon muy wax, jamono jii tax muy wax.
Ndeysaan.
Li olof di wax naan waxi mag lu mu yàgg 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 di nga ko gis, moo nekk nii.
Ndeysaan.
Ndax Sénégal loolu rek lañ mën, waxi jàmbur rek, seen waxi bopp moom duñu ko wax mukk mukk mukk, te ku ci nekk am ngay ayib.
Wallaay ndeysaan. Maandu wuñ, maandu wuñ, ndax ñàkk maandu moo ñu dal ñun ñëpp.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla. Ba tey bàyyi mos na dem gane ji Sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Bi muy ñibbi ci yoon wi mu ne waay waay suñu waa ji moo maandu. Ngan gi li muy rëy yëpp ñetti baat la wax.
Cey.
Sëriñ bi, taalib yi dañ laa bëgg a ziyaare si. Sëriñ bi, añ yi pare nañ.
Cey.
Sëriñ bi, waxtu yu jot na.
Ah, loolu rek, xoolal loolu rek.
Amul leneen. Wax dëgg Yàlla, loolu maanaam jàngale la moo xamante ni ñun dañ ci war a bàyyi xel. Nit da ngay maandu lu sa yoon newut nga maandu ca.
Billaahi wallaahi wallaahi ndeysaan, sa yoon newu ci ca ne, waaye daal cey.
Ah, waxi jàmbur sa yoon mu ci ne.
Waaye duñ ko def mukk. Lépp lu nit nee rek ñu fas yéene ci xëy ba ngoon jot di ci wax.
Moom kay saa bu ñu xëyee ci ayib bi jàmbur la ñuy xëy pour weli pande ko rek, waaye seen ayib bopp duñ ko lijjanti mukk mukk mukk.
Waaw, billaahi billaahi billaahi. Te kenn ku nekk si ñun am ngay ayib yoo xamante ni doy na la sëkk, wax dëgg Yàlla.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi wallaahi. Xam naa daal loolu daal moo taxoon may naa ñëw, ndax yoon wi gàtt na lool nag, ndax damaa am ay yitte yu ma war a doxi nii.
Yàlla baax na Seck. Ndeysaan,
Xam naa damay ñëw yeewee ko, waaye dama ne mënuma fee ñàkk bañ a ñëw, lu mu xat-xat, ndax yow sama man nga bokk, moo taxoon may naa fi ñëw.
ndeysaan, ndeysaan. Macha Allah, am na solo, am na solo, am na solo, macha Allah, am na solo baax a baax.
Xam naa damay ñëw yeewee ko rek. Waaw, xam naa daal nga defal ñu ñaan rek.
Ah, ñu def ñaan, macha Allah. Auzu billaahi Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Yàlla Yàlla def jàmm Seck.
Amin amin.
Maodo, yaa ngi singéem di la singéem gordo singéem de.
Ah yaay, yaa koy bëgg a jaaxal de, yow it dangaa sëngéem de.
Jaaxle rek, jaaxle rek ci sama doom ji.
Ah yaay, lii dal Codé, est-ce que du rab?
Rab? Wax ma leneen Maodo. Codé mi maa ko ëmb 9 weer, fukkeel ba ñëw xaw maa gaañ, ma yar ko ba mu màgg. Wax ma leneen lu ay rab. Rab moom nanguwuma.
Yaay, man na damaa jaaxle trop, ndax damaa seetlu ni heure bu ñu demee ba commencé dund bànneex rek, beneen mettit teguwaat suñu kaw. Xanaa ñun dafa am lu ñu def Yàlla.
Maodo, xam nga ma Maodo, lii nga wax tuub ko. Doomu jullit du wax li nga wax. Yàlla ki mu gën a bëgg lay teg natt. Metti na nag lool, waaye dañ sant Yàlla. Xanaa xamoo dund ba dee te amoo dara loola metti, war ngaa tiit ci sa bopp. Yàlla ki mu bëgg rek lay teg natt. Metti na lool waaye day dañ.
Jaaxle képp de moo tax ma wax loolu.
Maa la gën a jaaxle doom, maa la gën a jaaxle, waaye damay sant Yàlla bu baax.
Kon Yàlla baax na.
D'accord, man li nga wax mën naa ko comprendre, mais yow tamit foog nga comprendre que man lii ci laay suturloo, si laa yor sama tonton, si laa yor sama sœur. Man su ma yoroon sama ay bëtu bopp di gis comme ñépp, duma ko teg sa loxo. Yow xam nga loolu bu baax. Mais tamit danga war a comprendre, nit ñi boo leen joxee marchandise bi, heure bi su jotee nañ la fay. Nit noonu ngay liggéeyee, xaalis bi kenn faru ko. Waa d'accord, pas de souci, façon naa la rappeler. Raccroche. Ma copine.
Ci loo ne fu ñu la fekk yaa ngi xuloo yow.
Nam naa la. Lu may def ak ñi? Yow sama marchandise bi ci ki ma ko tegoon loxoom du ki ma la doon wax noonu.
Waaw,
Moom daa heure bu versement jotee rek mu commencé naa man xar yeeg bëy yi fii lañ jaar. Man xam na ne man su ma amoon ay bët maa koy lijjanti sama bopp ndax mën naa ko.
loolu la dëgg la, waaye nag tamit dëkk bi fu mu ne nii mooy loolu de, xaalis dafa amut.
Loolu moom dëgg la, mais bon, affaire yi moom bu ngeen sekkee jàmm kii rek na rafet daal, na rafet. Foo jógee nii?
Sama kër laa jóge.
Heure bi pour man danga wàcc sax jaar fi.
Wàccu ma de, dama jóge sama kër pour ñëw seet si la ñu toog waxtaan.
Jàmm.
Ah, jàmm la moom. Ah, ci man boog jàmm la, xaw ma nag ci yow.
Waa baax na, maa ngi lay dégg.
Sa gaañ bi ñëwoon na sama kër.
Kan?
Sa gaañ bi, ki nga ñàkkaloon kersa ci restaurant bi.
Sama ban gaay? Yaa ngi ci kooku ba léegi? Waa dis-moi, la la doon def sa kër?
Kooku ma gis noonu bañu la de, dalaa bëgg. Xanaa kay danga kaa ñàkkal kersa dem sa yoon, xamoo lum la war a wax. Pour sa diggante ak moom moo ko indi woon sama kër, te moom bañu la.
Fatim, man pour ma wax la dëgg rek, wax fa dëgg Yàlla, sama xel depuis que ma commencé waxtaan ak moom ba léegi sama xel jógewul ci moom. Mais dama ragal Fatim, dama ragal, musuma accepter góor di dugg sama vie, kon du tey laa koy nangu.
Mais nag xam nga lan ngay comprendre, man kii ma gis nii ak ñi ma daan gis Nekkuñu benn parce que kii moom mbëggeel moo ko yëkkati ci yow. Ah, te wax naa ko nag après mu ñëw fi, su fi ñëwee ñun dinañ toogandoo ñun ñëpp ñu waxtaan ensemble.
Fatim ñëw, loolu wóor na.
Wóor na kay.
En tout cas man yaay samay bët, yaay samay tànk, yaay yàgg décider à ma place. Donc soo ma nee ku baax la, bon dinaa essayer na ñëw ñu toog xool.
Waaw, lan moo tax jéemu leen a defi pexe ngir yëkki réew mi falankulaay ba ay tànkam nagam? Lu tax jéemu leen xam lan moo tax kersa toxu wow bët gane si gor yi nekk si coono di ñafe ngir génn si njiiti gëmm tax lu aju lànk na duñu xool. Jéemu leen dara ngir saafara jàngoroy réew mi. Jéemu leen a xam ana lan moo tax ndaw ñëpp di gàddaay ak i tugal. Hey, déglu ma, gis na lu ëpp ci ñoom, ñoom ndaw ñoo ñee lu ëpp ci ñoom soxlaa leen xaftal, xajootu ñoo seeni mbokk, mënatul leen a muñal, réew mi di leen mbugal. Yéen nag ngeen tey gël amee wax ji gëmma bañ a xool torox tànge gi jéego di dëggate ci làmminu naa tànge. Torox ngeen, ah wey, torox ngeen. Ak nax yi ngeen di nas di teg ay pexe ngir faat, war ngeen koo xoolaat.
Yaay.
Koddu.
Yaay.
Koddu danga yeew?
Yaay, yeewu naa kay.
Ah, alhamdulilahi rabbi, kon seen la bi yàgg na de.
Waaw yaay, man léegi rek laa doon nelaw, damaa sonnoon rek xam naa.
Léegi démb ci ngoon ba ngay waxtaan fii ak Omar ci nga nelaw ba tey.
Démb yaay, man damaa sonnoon rek, sànq laa tëddoon nelaw.
Dara méttiwu la?
Yaay, dara méttiwu ma.
Ah.
Lan la?
Dara méttiwu la?
Dara méttiwu ma.
Ah, kon de sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin.
Yaay yow, damaa sonnoon rek doon nelaw, xam naa loolu la.
Kon ni ma toog fii ma eggale bale bi dégg.
Waaw.
Awa.
Oui.
Man de damaa toog sama xel nekk ci yow. Ma dox ba egg si fii. Baa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Ça va, je vais parfaitement bien.
Alhamdulilah. Tey nag li ma fi indi woon mooy comme ni ma waxoon la fois passée rek, sama diggante ak yow, parce que muñ naa ko muñ ba sonn, mais mënuma ci dara. Sincèrement parler, yow rek yaa ma war a jàppale, parce que dëgg la jigéen ñi bari nañ, mais man yow laa yëg, yow laay sentir tamit. Su ma sañoon nag di nga ma accepter sama mbëggeel, ñu jàll foofu, ma def la soxna, loolu rek laa bëgg.
Galaye, man vraiment man mënuma la comprendre parce que yaakaar naa ni man passé nga beneen étape quoi. Lii waxoon nañ ci ba pare. Galaye, yow tu es aveugle.
Man aussi pareil, mënuñu sëy. Tey boo ma takkee, lan nga ma mënal? Man lan laa la mënal? Te yaakaar naa ne kenn ku ci nekk ci ñun ñaar war nga mën a toppatoo sa morom. Mais li may wax rek, gémmiñ moom bu waxul dëgg wax fen. Te li may génnee sama gémmiñ bii, ci sama xol bi laa ko génn, laa ko tibbee. Galaay, man du ma sëyee aveugle, du ma sëyee gumba, ndax bu may dugg damay dugg ci ku ma mënal. Gaa samay bët nag gisul, mais ñaan naa Yàlla am koo xamante ne dina ma soutenir ci lépp. Man daal bu ma sañoon nga bàyyi loolu, essaye de passer à autre chose moo gën.
Awa, dégg naa sa biir wax nga ne ñun ñaar ñëpp ay silmaxa lañ, mënuñu suñu bopp dara. Ñi yor seeni bët, yor seeni tànk, yor seeni loxo sax, ñoom mënuñu seen bopp dara. Fii ku mun rek Yàlla la jàppale. Beneen affaire bi nag damaa bëgg nga xam ko, ñi fiy ñëw ñëpp bëgguñu la, dañu lay nax. Te nag loolu di nga ci xam dara. Dinaa la wax nag benn wax, gis nga man jusqu'à l'infini du ma bàyyi, te fi ma jàpp nag fu dëgër la. Ku la neex àndalal, fu la neex demal, mais maag yow ñooy sëy, mu lay neex mu lay naqari.
Yow Galaay, da nga dëgër fit. Yow tu te permets nga ñëw ba sama kër, ma yaakaar ne jaamu moo la indi, yow nga nar fi indi lan safaan. Hey, samay bët gisul waaye xoolal, doo ma ñàkkal fayda. Yaa ngi may dégg? Ku ma bëgg, ku gën ci man ak ku gënul ci man, loolu da nga tuuti pour xam ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ku ma mën ci nekkal nag, sa yoon daf ci nekkul, concerné wu la. Te xamal lan laa bëgg, wax bi nañ ko dagg parce que bëgguma egg ak yow fenn, d'accord?
Awa, fu la neex nañ fa àgg, man dama la bëgg, te lii may yëg sama xol bi fekk dañul du ma mus a arrêté. Bàyyi ci xel bu baax.
Boo yeboo raxas ko ba mu set. Waa dangay dem Galaay.
Waa ama looy reetaan?
Waaye kii du actrice bi? Non, ko du xamoo nekk yow ni nga amee talent, mais yow da nga graaw de.
Ci lan noonu?
Waaw, mais yow damay laaj benn affaire. Yow fi nga nekk daana foon nelaw ou bien da nga manqué woon ay nelaw?
Waaw Omar, la moo tax ngay wax lii? Lan la ak la ngay reetaan?
Lu tax ma wax loolu? Yow scénario bi nga fi joué.
Scénario ban? scénario
Créé fi boucan boo xamante ne man mënuma comprendre, ñëpp a tiit. Man pour man sax fa ngay yem, dafa waroon yem xool.
Man waxuma sax li ngay wax, man dama laa soxla ñu waxtaan ma ak yow.
Jàgga.
Waaw, doo ma wuyu.
Waxal, maa lay dégg bébé.
Omar, bañ nekkee ba tey mag yow manqué wu ma dara, yére, dàll, téléphone bu cher, lépp nga jox ma, ñeewu ma sama benn moroom ndax yow. Mais daa am luy ñuul ci soow bi.
Lu ñuul ci soow bi?
Waaw, dama toog xoolaat bu baax, xam ne sama diggante ak yow mënatul continuer. Bu ma sañoon daal ñu yemale ko fi.
Xam la moom neex ci yow, da nga mën a kaf, te am na kaf yoo xam ne kenn du ko kafee bébé.
Omar, Kafuma de, sama dëgg laa nekk di la wax.
Chaque jour ma wax la loolu. Dégguma la bu baax de.
Sama dëgg laa lay wax, maak yow mënatuñu nekk, c'est impossible, mënutul nekk. Bu ma sañoon nga dem ma dem.
Dama def lu la metti.
Defoo ma dara.
Dama def lu ma xamul.
Defoo ma dara.
Waaw, mais léegi quel est le problème? Ba ngay jékki-jékki ne sama diggante ak yow na fi yem. Man ba tey ban pour man tu joues là.
Dama mënatu la nekk ak yow rek.
Mais munoo nekk ak man, loolu naka la mën nekkee? Yow est-ce que xalaat nga li ngay wax Codou? Avec tous les sacrifices qu'on a fait pour agsi fii, suñu parents yi lu ñu def yëpp pour li am, ñu dem ba phase finale nga may wax ay sama diggante yow.
Mais Omar, mënatuma nekk ak yow.
Da nga may déglu, da nga xoolal bi ngay wax, dama la déglu, da nga may déglu parce que lii c'est pas quelque chose de petit. Ah, li nga wax ni dafa rëy. Est-ce que xalaat nga suñu parents yi, xalaat nga suñuy noon ñu waxoon ne que lii du am, wala leen bëgg a may léegi ñoom lu ñuy wax?
Omar, maa bëggoon bëggatuma. Sama décision nag jël naa ko ba pare, mënatuma nekk ak yow.
C'est impossible. Nit ki mënoo ko bëgg a jékki-jékki bañ ko, mënul ne.
Man bu man da ngay kaf, kon yow sa dëgg nga nekk nii.
Sama dëgg laa lay wax kay.
Ok.
Mënatuma nekk ak yow. Mënatuma nekk ak yow. Demal nga xooli leneen.
Day yomb. Tu seras ma femme de gré ou de force. Ma sama bëggul, man bëgg na.
Waaye man sëyuma ak yow.
Ah bon? Dis donc, avec tous les sacrifices qu'on a eu à faire, suñu parents yi lu ñu daj lépp, lu ñu dégg lépp, man lu ma bàyyi lépp ci àddina, nga ñëw tey nga may wax ay sama relation yow na fi jeex. Léegi projet de mariage bi nu ñu koy def, dañ koy sànni ci mbalit.
Omar, sama décision jël naa ko ba pare te duma ci delluwaat ginnaaw.
C'est impossible, munul ne.
Maa bëggoon, bëggatuma Omar.
Loolu dafa mën ne. Da nga mën bëgg nit ki tout d'un coup nga bañ ko. Ah non, loolu munul ne.
Bañu ma la de, mais mënatul nekk.
Eh.
Li gën a am solo mooy xam sa sarax ak xam sa bés. Li gën a jafe mooy dox ba daje ku ko mën di ko def, kii ko mën di ko def, ñi mu ko defal rëcc wuñu ko, li mu leen waxoon gis nañu ko. Serigne Abdoulaye Diop borom sarax si, Médina rue 37 angle 26, mooy borom sarax si, mooy borom li si xaar lu sell li, mooy borom bés yi nga xam ne lu mu la ca wax du dañ. Ku bëgg a tukki mbaa nga bëgg a takk, takkal lii mu lay wax ci bés, génnee ko ci sarax. Boo ko defee il faut que li mu lay wax di nga ko gis. Jafe na ci réew mi gis ku nu mel, même sëriñu tariyaax yi ci moom la ñuy xamtoo seeni bés. Yow mi amee jafe-jafe sa digg ak sa entreprise, moo xam fu ñu lay liggéeyloo mbaa sax sa barabu bopp la. Yow mi amee jafe-jafe ak wàllum yoon, ki sa digganteeg sa patron neexatul, sa soxna la mbaa sax sa doom la, moodu moodu ba nekk ca bitim réew di ko lijjanti mu të, ay kayitam mënul pare, mbaa sax ki ci réew mi bëgg a tukki mu jafe ko. Yow mi yëngu ci examen mbaa ngay xëccoo dara, barab la bu ñëpp di bëgg, soo ko bëggee na la ko jaral nga seeti Serigne Abdoulaye borom sarax si. Ñaan Yàlla la lay defal ci wàllum kurus, bu ko jaree mu dugal la xalwa, la ko war ci sarax mu digal la ko. Listixaar gu leer naa ñi, seet gu wér péng, sarax su wér te wóor, ku ko bëgg ci réew mi Serigne Abdoulaye Diop borom sarax si moo ko fiy def. Ngir jot ci moom yomb na, 77 928 00 40 wala 76 547 27 80. Xam sa bésub takk mbaa sa bésub tekki, saraxu Abdoulaye Diop moo ci gaaw.